Waaw, septième combat de la soirée. Petit Gris. Mi ngi noonu. Petit Gris moo ñu wan ginnaaw. Waaw gars yi, septième combat de la soirée. Arbitre bi sifflé na. Tapha Mara ak Petit Gris. Petit Gris moo ñu wan ginnaaw, moo nge lu xonq li. Tapha Mara sànni léegi. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo. Petit Gris, Tapha Mara. Tapha Mara ngay dóor. Petit Gris arrière na. Waaye Tapha Mara topp na ko. Xeex nañ xeex bu gaaw te metti. Fàqal na ko. Fàqal na ko. Quatre appuis am na. Quatre appuis am na. Xoolal ma xale bi mu indi ci mbooloo. Tapha Mara daana Petit Gris. Combat bu gaaw.
Ne Matar Ndiaye mi nga xamante ni tey moom moo ñu indiwaat tey ci làmb, ñu ngi koy sant tamit di ko gërëm bu baax a baax a baax, Matar Ndiaye mii nii. Di sant suñu papa ji Xaalim Thiam, waaw, di sant Père Thier, moom tamit dafa sonn ci ñun. Youssou Fagna ñu ngi koy sant di ko gërëm. Pape Malick Ndour ñu ngi koy sant di ko gërëm. Amath Thiam ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Ñëwoon ñu si làmb ji, ñëwoon si combat bi, noo ko bëri?
Waaw, lamb ji bëreewu ma ko neen lu dul sama coach moo ma teg ci code rek, moo ma entraîné, wax ma li may bëree, def ne ma defal lii, defal lii, defal lii. Bi ma ñëwee noonu laa doxalee, noonu la ma Yàlla mayee ndam.
Tey foo jëm?
Waaw, ci Aliou Fat Fat Seck Ndaanaan laa soxla.
Pare nga lool?
Waaw, Aliou Fat Seck Ndaanaan ba may bëree mbapat mi ngi topp sama ginnaaw. Ay magam laa jàpp daan leen mbapat. Ku ci mel ni Loobu Yoff dama ko fekk mbapat daan ko. Ku ci mel ni Caatu Ngéwél dama ko fekk mbapat daan ko.
Tey de pare nga tey, ku si pare rek sa man nga ko ndël.
Incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla, te bu ñu lekkee sama avance ñoom duñ nelaw.
Tey looy wax say supporters ñuy sonnee ci yow?
Waaw, ma ñoom mooy loolu, parce que alxuraani karim defaguñ dara ci làmb. Yàlla baax na nag. Waaw, Yàlla baax na.
Ñu lay jaajëfal.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.